Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alhaazimi alxurasi wa ala alihi tahirin wa sahbihi sawil xuril mayamin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di am lu ma bëgg a leeral tuuti rek ci wàllu wér-gi-yaram. Ay tënk lay doon ndax waxtu yi dafa xaw a guddi. Bi ci jiitu mooy nit su bëggee wér war naa fexe bay jëfandikoo ndox mu set te baax te bari, ndax ndox moomu boo koy jëfandikoo dafay nettoyer yaram wi, génn yenn microbe yu baaxul yi ak bactéries yu baaxul yi. Nit ki tuur ko ndox day tax organes yi tamit di mën a fóot. Organe buy fóot day fóot, buy segg di segg, biy séddale di séddale, biy denc di denc. Loolu ci ndox mu set te baax nga ko mën a amee. Kon nit ñi nañu fonk naan ndox. Ndox na suñ ko waxee, ndox mu baax a tax ñuy wax. Te ndox mu baax tamit gis naa ne lu jafe la ci jamono ji ñu toll, ndax ndox dafa am lu ñuy tuddee almaau alxayya, mooy ndox muy dund. Am lu ñuy tuddee almaau almayit, mooy ndox mu dee. Ndox muy dund mooy ndox mu am oxygène, nga xam ne danga koy naan mu mën a dundal cër yi, mën a dundal organes yi. Ndox moomu bi ci jiitu mooy ndoxum teen, nga xam ne dañoo gas teen, ndox mi di génn direct, jaarul ci lenn loo xam ne day wàññi ferñeent yooyu. Beneen bi ci topp mooy ndox mu ñu gasee ci suuf, nga xam ne du teen waaye jaarul ci ay plastique. Beneen bi ci topp te gën caa baaxati mooy ndoxum taw. Ndoxum taw moo xam ne dafa taw ci asamaan si rek, nga dékku ko, segg ko di ko naan. Ndox yooyu mooy ndox yu baax yi. Ma ca gën a tee baax nag mooy ndox moo xam ne dañ koo def ci ndaa. Ndaa dafay filtrer ndox naturel. Ndoxum ndaa kooku maa ul xayya la moo xam ne oxygène dafa fees dell. Yooyu ñooy ndox yu baax yi nga xam ne bu ko yaram wi naan da koy jariñoo. Maneen ndox mu dul ndox yooyu nag, ndox la rek moo xam ne maa ul mayit la. Boroom xam-xam yi d'accord nañ ci ne mépp ndox mu dul ndox moomu ndox la mu dee moo xam ne boo koy jëfandikoo tamit du amal yaram wi benn njariñ. Kon nit war na bàyyi xel loolu. Te ndox saa boo ko defee ci plastique, oxygène amatu fa. Te plastique boobu nga ko def day yàbbi ci ndox mi. Docteur yi ci année bu mujj bii rek, nga xam ne 2024 bii, gëstu bi ci mujj te ñu defee ko Amérique, def ko ci ay université yu mag, ay ñu am doctorat, ay expert seq ko, ñu ko doon gëstu, gis nañu ni ndax bu njëkk xamoon nañ ne ndox bu nekkee ci plastique dañ ko xayma ci 1 litre. 1 litre ndox bu nekkee ci butéelu plastique, dañoo jàppoon ne 100 000 nano na plastique moo ci nekk. Loolu ci lañ d'accordoon, Union européenne ci la d'accordoon ak docteur yu mag yooyu ak ñi jox kuréel yooyu. Loolu lañ jàppoon bu njëkk. Waaye gëstu bi mujj génn ci Amérique ak lenn ci réewi européens yi, gis nañu ne ëpp na ko. Gis nañ ne benn litre ndox bu nekk ci plastique day am 240 000 nano na plastique yoo xam ne bët du ko gis, fàllu microscope rek moo ko mën a gis. Yooyu tamit wax nañ ne dafay bokk na ci yiy fatt rein nit ñi, bokk na ci yiy fatt foie nit ñi, bokk na ci yi waral cancer. Loolu ñoom seeni wax la ñoom.
Nga xam ne waxuma la li boroom xam-xam yi jàngale woon bu njëkk ci ndox bu nekkee ci plastique jotewut ak loolu, waaye yii moom lu mujj la. Ànd ak loolu lépp ndox ma nekk ndox mu dee, mooy maa un mayit, nga xam ne boo koy naan du amal njariñ yaram wi. Beneen bi ci topp mooy bokk na ci li tax ndox dee mooy ndox mu tàng. Moo tax ci wàllu wér-gi-yaram dañ naan boo tàngalee café wala ataay wala dara ba naan ci, boo koy tàngalaat nañ ca dolli tuuti ndox, ndax boo koy tàngalaat day fekk oxygène bi yépp jeex, ferñeent yi ci doon dund ci ndox ma. Boo tàngalee dara ba noppi, loolu yëmul ci ndox ba ci xeeti ñam yépp, lépp lu ñu togge ndox boo ko xasee togg ba jëfandikoo ci, boo koy toggaat dañ caa war a dolli tuuti ndox, ndax mooy tax lu mu néew ko bari mu bàyyi ci ay ferñeent yoo xam ne dana ko mën a may oxygène boo xam ne du nekk lu lay suural rek, waaye day fekk ne day bokk ci liy dundal yaram wi. Kon loolu tamit lu jar a seetlu la, lu jar bàyyi xel la. Kon ndox nit war na koo saytu di ko jëfandikoo bu baax, ndax lu ko mooy nit bu xëyee war na naan ndox, saa bu lekkee ba toogub diir war na naan ndox, wala balaa lekk mu naan ndox toog ab diir door a lekk, parce que loolu dana dimbali système yaram wi, mooy nosug yaram wi ba mën a jariñoo ñam woowu, mën a dox digganteem ak seere ak yeneen xeet yu ñu demee. Kon ndox mu baax lu ko waaye jënde jar na ko. Ndoxum déeg yi tamit dara nekku ci, ndax jant bi koy tiim, jant bi lépp lu muy tiim day rey microbe booba. Loolu ni ñi nekk ci àll yi xam nañ ko, dañuy naan ci déeg yi du am benn ngaañ, mën nga koo gis mu soppi ko mu taq, waaye fekk na amul benn microbe. Ndox mën naa set ba noppi fekk dafa fees dell ak microbe, waaye gëstu yu mujj yi moom saxal nañ ne bépp 1 litre ndox bu nekk ci plastique am na 240 000 naanu na plastique, ndax un naanu na saaniya bu ñu ko doon wax ci wàññi mooy mille seconde bu ñu xaaj milliards yi xaaj. Kon lépp loo xam ne naanu ni la mooy waaye ne lii bu ñu ko xaajee milliards yi xaaj benn xaaj ba. Léegi bu dee ci 1 litre ndox bi mi ngi ci 240 000 naanu na plastique. Loolu bët mënu koo gis, dañ koo dugal ci mijhar yi, ci télescope ba ñu génne ko, microscope yi. Waaw, 2024 bi rek la. Kon ndox suñ koy wax ndoxum taw moo ci jiitu, ci la bokk ci ndox yu baax yi nga xam ne maa ul hayya la. Wa si xalaqa minal maa'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuun. Loolu aaya la. Lépp luy dund rek day aajowoo ndox, te lépp luy dund ci ndox lañ ko bind. Doomu aadama ci ndox lañ ko bind, moo tax yaramam dafay aajowoo 95% yi presque ndox la, dafa war a dunde ndox. Wala si xalaqa minal maa'i basaran fa jahalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadiran. Loolu ay aaya la yoo xam ne direct la. Alxasiisul jabbaar mi nga xam ne moo bind lépp, moom lépp moo koy jàngale. Kon ndoxum taw lu am solo la. Wala si ansala mina samaa'i ma'an tahuuran li nuhyiya bihi baldatan mayyitan wa nusqiyahu mimmaa an'aaman wa anaasin kasiiran. Gis nga ko. Wa ansalna mina samaa'i ma'an wa ansalna minal muhsiraati ma'an sajaajan. Kon mina samaa'i ma'an mubaarakan, aay yu bari la. Wàcc na leen ci asamaan si ndox mu set mu laab, wàcc na leen ci asamaan si ndox mu barkeel, wàcc na leen ci asamaan si ndox muy yol. Keroog ca xaswatu Badrin bañu war a xare yéefar yi, gis nañ ne bu taw du arrangé jullit ñi, suñu boroom wàcc ab taw luy chebe bi li yutahhirakum, ngir mu laabal xoli jullit ñi, waaye ñu mën a dox ci suuf si, suuf si dëgër. Yàlla ne ndox moomu nag ci laa raxase seen xol yi ba lépp luy mbañante ak bodduwante génn ci saxaaba yi. Wa yusib ankum rijs. Kon ndoxum taw laneen la, xañ na danañ ci ñëw ci waxtaanu boppam. Ba ca des mooy ndoxum teen. Ba ko ñetteel mooy ndox moo xam ne dañ ko def ci ndaa. Yii mooy ndox yoo xam ne am na oxygène. Nit ki war na ciy góorgóorlu pour organes yi mën a fóotu, organes yi mën a fóot, mën a raxas, mën a denc, mën a partager, mooy mën a séddale. Kon nit war na góorgóorlu ci ndox ba am ndox mu baax di ko naan, ndax mooy tax Première cause, maanaam ba premier type bu nit mën a teg pour mën a wér mooy ndox. Lépp lu muy togg tamit war na góorgóorlu ba togg ko ci ndox mu ñor. Danaa ko waxaat, ceeb yi ñuy togg, diw waru koo togg, ndox a ko war a togg. Ceeb ndox a koy togg, lépp lu ñuy togg ndox a ko war a togg. Waaye nit ñi dañuy jàpp ne ceeb diw a koy togg, déedéet. Ci xam-xam di togg ceeb def ci diw bokku ci woon. Ay aada nag ak ay civilisation yu ñu jëggaani moo ñu indil loolu. Waaye ceeb diw du ko togg, ndox a koy togg. Xataa tey biñ koy tey sax bokku ci, bu dee ci côté xam-xam. Waaw, bépp pat pour mu mën a baax ci yaram ndox a koy togg. Ceeb lu baax la, waaye niñ koy toggee moo dul baax. Ndax bokk na ci yi tax nit ki di mën a am doom. Ma répété waat ko, mooy ma waxaat ko. Ceeb dafay yokk ndoxum digg ginnaaw. Ceeb dafay yokk ndoxum mànniyu. Ceeb dafay tax yaram wi mën a am diw garis gu mën a garder yaram wi. Sunu boroom wayamkuruuna wayamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriin. Dangay gis ñu ñëw bëgg a sonal nit ñi, di leen fexeel ci dara. Xamu ne bi ñuy fexe ñoom Yàlla tëral na ay pexeem ba noppi. Sunu réew yi bu njëkk bi ñuy dundee lu naturel dañoo wéroon. Bi ñu indilee ceeb bi nag, indil ñu aw toggiin, ñu tàmbalee wér di dem ci hôpital, waaye terewul mu ñuy mën a may ñuy mën a am doom. Kon rawat na boo toggee ceeb togg bu baax, boo ko toggee togg bu baax, surtout nga toggee ko soom bi def ca soow, kooku dafay rempli maanaam ndoxum di ginnaaw gi. Te feek ndox moom mi ngi doy, doo am jafe-jafe yaxu di ginnaaw koy metti wàcc ba ci li ñuy tudde ay cellules yi ne ci ginnaaw ba sadiit yi, neer yooyu yëpp doo am jafe-jafe bi. Waaye nii ñu ko toggee nii nag moom moo baaxut, moo tax ñu am problème. Mais bu ñu ko toggee ndox rek, bépp xeetu pat, bépp xeetu dugub noonu la mel. Ba ci pepp mi ñuy lekk lu baax la, waaye rawat na coxom boobu nag. Fii indi nañu culture ñuy gën a cox, donte dara néew ci baax na, waaye nag bàyyi woon cox ba ca pepp ma bokk na ci yiy faj. Am na benn docteuru Angleterre bu ñu indi woon Afrique, mu yàgg fi lool, danañ ci ñëw moom waxtaan wu yaatu. Mu ne gis na africain yi li waral ñaareel seen jamono ñu wéroon mooy cox boobu ñu doon jëfandikoo dafay dox seen digganteeg prostate, seen digganteeg canceru côlon, seen digganteeg diabète ak yenn feebaru organes yi. Te nan loolu ci naxaala bi mooy ci cox bi la ne. Moo tax ci jamono yu mujj yi ñi tàmbale di jàng ci xam-xam ne nit buy togg sax war na jël ci cox def dara ci aw ñamam. Loolu danañ ci ñëw spécial incha allahu rabbi, pour wan leen ne rek gàncax yu baax yi baax na, waaye nag boo ko amee ba noppi ni ñu koy jëfandikoo nag mooy tax mu gën a baax. Loolu benn la ci. Beneen bi ma ciy dolli mooy jafe-jafe bi nga xam ne képp kuy gëstu tey déglu nit ñi war nga ci bàyyi xel, maanaam war na la tiital ci ëllëgu Sénégal, ci ëllëgu nit ñi, ci seen wàllu wér-gi-yaram. Nit gàncax moo koy dundal, moo koy faj. Nit munta am dund gu gën gàncax, munta am dund maanaam fajukaay yu gën garab gàncax. Xam-xam bi rek moo ci aju. Sunu boroom dafa ne bindal naa leen suuf si, teg ko fi, dafa leen fi bépp jumtukaay muy aw wërsëg ci yéen, ngeen war cee dund, war cee faju. Waaw. Waan bat naa fiha min kulli zawjin bahijin tabsiratan. Gàncax yépp a ngi fi, waaye ca boo topp aaya ba ca topp lam ci mujj mooy risqan lil xibaadi. Waxaan na faneen ne wal arda wa wadahaha lil anaami fiha faakatun wa naxlu saatul akmaami wal habbu sul asfi wa rayhaan. Waaw, waxaan na feneen wal arda baxda saalika dahaaha axraja minha maaha wa marhaaha wal jibaala arsaaha mataaxan lakum wa li anxaamikum. Yàlla mi bind nit ne ci ndox laa ko bind, wax na ne garab yi ñoo gën ci moom. Wa saytuunan wa naqlan ila axiril aaya.
Li ko Yàlla tudd ci xeet yooyu kenn xamu nu mu toll. Doomu aadama yi, boo seetloo fi mu ne, wéradi yu bari yi ñuy jàmbat, surtout yi nga xam ne li ëpp ci lu ñuy jàmbat, li nga xam ne jar na nit ñi ak mboolem responsabilité yi ne ci réew mi yépp, ñi am ay ndombel tànk ñu dox ci. Lu ko mooy ci kanam tuuti jafe-jafe bii am, ndax fii dafa bari ñu koy jàmbat, surtout ci côté góor ñi, mooy awra yu dellu, awra yu tuuti, problème mu néegu sëy yi. Te lépp li ko war a mooy li ñuy lekk ñàkk gi ñàkk baax, mu ñuy jox feebaru colon, colon boobu di delloo sadiit yi. Loolu lu dansé la te bàyyiwuñ ci xel, te ñi koy jàmbat fukk ñu la woo juróom-ñeent yi moom alaafee foofu lañuy daanu ci, te loolu jëmut kër. Feebaru varicocèle yi tamit gis nga ni mu baree léegi, jafe-jafe am doom yi kenn xamul nu mu toll. Bu dee ci côté jigéen ñi, mbirum kyste, mbirum fibrome, mbirum ndoxum siiti, ba tey ci góor ñi tamit wàllu wal xanjaan, mu nekk loo xam ne bët bu set liñ ciy jot kenn xamul nu mu toll, te jëluñ ci benn solution, te kanam la jëm, te buñ ci jëlul ay responsabilité ci kanam tuuti, ndax ki wéradi bu amee doom la muy am doom, wéradi gi da cay topp ci kanam tuuti, kenn dootul wér. Fi mu ne sax kenn wérut, waaye day gën a ñàng, te fi mu ne daanaka boo xëyee li nga koy jàmbat, te loolu maara day taali, maara day taali, te lépp mooy di dunde lu baaxut, di ko lekk, di ko naan te baaxut, di fajoo lu baaxut. Ñu ndax dañuy continuer ci noonu rek, réew mi di dund ci loolu ak nit ñi, catastrophe yi muy jur ci kanam kenn dootu ko mën a saafara. Garab buñ la mën a jox te dundewoo lu baax, lekkoo lu baax, naanoo lu baax, loo mën a jël du baax. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax. Kum tiitalut da nga dul nit, waxuma tiital ci anam, waaye loolu koo xamee ne amuk tiit ak yërmaane ci nit ñi ngir yoon wii réew mi tege ak suñu africain, suñu Afrique gii, ci wàllu ñàkk faju faju bu baax, ci ñàkk dund dund bu baax. Doomu aadama gàncax a koy dundal. Nit ñi léegi ku la woo lim lay jàmbat rek loola daanaka. Góor ñi dañ koy jàmbat, jigéen ñi dañ koy jàmbat. Feebar yi nga daan dégg yépp muy dal ay màgget 70 at, léegi xale yu ndaw lay dal, xale yu ndaw yu amee tension, xale yu ndaw yu amee jabet. Léegi xoolal feebaru hépatique ni mu baree ci nit ñi, te lépp li ko yóbbu du dara lu dul di dund dund bu baaxut, di fajoo yu baaxut. Faju bi ci yées mooy fajoo chimique, fajoo chimique posen. Déedéet, doomu aadama gàncax moo koy faj. Kon yooyu lu jar a def attention la. Képp kuy kilifa ci réew mi, képp ku am xam-xam ci réew mi, képp koo xamee ne nit ñi seenu wér yitteel na la te Yàlla rek tax, war nga ca dox sa tànk sa kemtalaay kattan ba ñu éliminer loolu, taxaw ci feebar yi dañ. Lu ko mooy rek jafe-jafe la indi. Te feebar yi yépp am na solution, am na garab. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: maa ansalallahu addaa illa wa ansalu addawa. Amul benn feebar, maladie bu am ci àdduna te Yàlla indiwul garab bu koy faj. Te feebar boo fi indi, li koy faj ëpp na 100. Feebar yépp nag, ku laan la feebar mënta wér, moom foofu la xam-xamam toll, ay gëstoom foofu la toll, wala boog am na commerce bu ca nekk, am na système bu mu tëral bu mu la waxut. Feebar yépp ay wér, feebar yépp am ay garab yi garab yi garab. Waaye yoon wii nit ñi tege moom, bu dee ci lañ tege, wér dana jafe, wér dana jafe torop. Kon nit su bëggee wér, war na saytu li muy lekk, war na saytu li muy naan, war na saytu li muy dunde, war na saytu li muy fajoo. Léegi feebar bu ne, surtout côté bii mu njëkk wax sax, moom la ci jàmbat sax dañuy mujj tiit ci feebar yi nga xam ne yëpp dafa daan dafay nekkoon. Ndaxte it feebar yëpp du lu bees, benn feebar beesu, feebar yëpp ñu ngi fi woon, waaye dafa gën a bari, dafa dem ba àgg foo xam ne nag sa trop, maanaam àgg na ci dansé foo xam ne maanaam day gën a yaatu, waaye lu bees amul. Feebar yëpp ñu ngi foon, amul benn feebar ci feebar yi am léegi nii boo xam ne ëpp loo fi mat lu ëpp ñett 2000 at. Feebar yi wax yëpp benn du ci bu bees. Feebaru hépatique bañ ko dalee nem ko ci àdduna ak léegi ëpp na 2000 at du wëy. Feebaru tension waxi noppi, feebaru diabète waxi noppi, varicocèle yi waxi noppi, feebaru prostate waxi noppi, fibrome waxi noppi, kyste waxi noppi, feebaru rein yi waxi noppi, Feebaru cancer waxi noppi. Mais nag dañ koy médiatiser. Médiatiser bi ñu koy médiatiser nag moo tax nit ñi jàpp ne lu bees la. Waaye feebar yi yëpp am na ci yoo xam ne bañ ko seet, bañ ko ràññikoo ci àdduna ak téere yam nekk boobaak léegi ay junni junni at la, dara du ci lu bees. C'est que nag dañuy dem ba yàgg ñu médiatiser benn feebar, nit ñi jàpp ne lu bees la, comme cancer. Cancer bi ñu ko nemmi ko léegi ëpp na 4000 at, te mooy li ne ci téere yi ñu nemmi ko ko ak docteur yu njëkk yi. Waaye ba aadama wàccee fii ba léegi cancer ngi fi. Cancer mooy lan? Lu defub góom mbaa lu defub dagg-dagg ci benn cër ci cëri biir yi, mbaa mu nekk deret joo xam ne ndax yaram bi dafa am nu muy doxee noo xam ne bu baaxut, deret jooju dafa am fu muy dajaloo taxaw fa. Moo tax yéen a ngi dégg fan yi lenn ci docteur yi nga xam ne génn nañ di leeral, waaye ne cancer bi dansé wul. Ndax lan? Waaye niñ koy faje moo dansé, ndax jàpp nañ ne liy faatu ci cancer du jëmmi cancer bi moo leen rey, garab yi ñuy jëfandikoo moo leen di rey, waaye cancer bi reyut kenn. Wala ñu laal ko, deret jooju dajaloo woon ngir bañ a xalaaya yooyu, secteur yooyu dajaloo woon ci système bi ku ni ko Yàlla bindee ngir bañ a tasaaroo ci yaram bi, ñu laal ko. Buñ ko laalee ne mu tasaaroo ci yaram bi, ñu ne cancer bi dafa tasaaroo ci yaram yépp. Wala ñu jox la chimique nga jëfandikoo ko, cancer bi toj. Waaye yaram Yàlla liggéeyu na koo xam ne saa bu problème na am rek, deret jooju day dajaloo fenn ngir bañ a màgg. Soo dundee gàncax mu seey, soo ko jéemee laa wala bënn ko nag nga tas ko ci yaram bi. Te loolu li koy dañuy gis ne maanaam lépp mi ngi daal mi ngi doore ci manqué ay vitamines, surtout vitamine B12. Mais nag ni ñu ko évoluer nii dañ ko médiatiser. Bu dee canceru der mooy der bi dagg fenn, canceru yax mooy yax buy xofu di dem, canceru organe mooy organe dafa am ab góom di yaatu, canceru deret mooy deret dafa dajaloo fenn lumb du xotut di màgg di rey lenn ci kii. Lii rek mooy cancer bu ci nekk ak na muy mel. Lu ko médiatiser rek nit ñi la ak commerce bi ñu commerce ci deru doomu aadama yi ak ci yaramu nit ñi, di jaay seeni garab, ñii di liggéey, ñee di liggéey, réew mu nekk ak yee ci aju ci garab yoo xam ne wóor na la fajut, day dànk, ñuy rey nit ñi rek dara. Feebaru tension kenn xamul ñaata junni at la fi am, jabet noonu, xeeti tawati jigéen ñi yépp tamit yépp boo delloo ca téere 4000 at dangay fekk ñu bind ko fa, ñu ci daan faj ay nit. Yonente bu mas a wàcc fii fi nga fekk feebar yi, waaye nag dañ koy médiatiser, moo tax nit ñi jàpp ne lu bees la. Ñi koy médiatiser tam ñoo naan la feebar sàng kenn mënu koo faj, tension du wér, diabète du wér, feebaru res du wér, feebaru xol du wér, feebaru jalis, waxi kase yépp ay wér. Yàlla indiw fi feebar yi pour rey nit ñi mbaa ngir sonal leen, nattu la doomu aadama ni muy dundee. Wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum wa yafu an kasir. Yàlla ne lu leen dal yéen a wute seen bopp, te baal naa leen lu bari nag. Feebar yépp ay wér, ndax nit nit rek la mën a doon. Lépp lu muy wax na fexe ba mu dëppook alxuraan, na fexe ba mu dëppook wax yonente bi. Lépp loo fi wax te dëppoowut ak ni yonente saa salama jàngalee, sa wax jooju dana la koy delloo. Bu dëppoowut ak alxuraan li muy wax, la nga wax dana la koy delloo. Rawat nag mu ñàkk dëppoo xam-xam nag. Waaw, waaye feebar yépp day wér, amul benn feebar bu du wér ci àdduna. Amul benn feebar boo mën a tudd fii tey te boo doon wàññi garab yi koy faj, gàncax yi Yàlla saxal ñu koy faj, mën ngaa wàññi 100 boo tuut. Kon nga xam ne kon Yàlla moom solution yépp ak matukaay yépp mat na. Nit ñi ñàkk gëstu ak ñàkk jàng ak ñàkk faj nit ñi rek ngir ñu wér, nga xam ne benn commerce dugg ci, loolu rek a fi nekk, loolu rek moo fi nekk. Kon war nañu góorgóorlu bu baax ci fexe ba nit ñi am dund bu baax, nit ñi di dunde gàncax, di naan lu baax, di fajoo garab yu baax yoo xam ne gàncax la. Lii rek moo mën a tudd, parce que gàncax yi Yàlla saxal ci kaw suuf yépp saxalu ko fi rek ci naan fay fay gi, déedéet, dafa wax moom li tax mu saxal ko fi. Réew mu nekk Yàlla jox leen ay garab yu doy yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo am dund gu normal. Yàlla bindul kenn mucc ci tawat, waaye mën ngaa dund dund gu normal. Tawat wërta nekk luy continuer, wërta nekk lu sax rek nga xam ne kenn mënu koo dindi, nga xam ne sa dund gépp da ngay faju. Waxuma sax yàqute ak programme bi tubaab bi tëral ci réewu africain yi ci suñu wàllu wér-gu-yaram yooyu mu dugguma ci. Kon gàncax yi nekk Sénégal yi yëpp, bu fekkee dafa sax Sénégal ba noppi te ñu mënuñ cee faju, mënuñ cee dund, lu muy jariñ? Kon Sénégal gàncax fi nekk fajul dara, Yàlla koo saxal noonu rek.
Ba noppi nag nga gis xeex bi ci nekk, nga xam ne naan garab yi, garab wolof mooy joxe nangam, garab wolof mooy joxe nangam. Xoola yooyu wax nga xam ne tegul ci benn xam-xam. Wolof amul garab, tubaab amul garab, kenn amul garab. Garab yépp Yàlla ko saxal ci kaw suuf, ñoo ci bokk yem. Garab yi tubaab yi, yi nit moomal boppam mooy yi mu inventé ci anam goo xam ne sax buñ seetee xam-xam ba demewul noonu. Loolu la ñu war a wax. Garabu tubaab moom am na, garabu naar, garab ñoom mooy yi nga defar yow, nga xam yaa ko defar. Waaye garab yi ñépp a ko bokk. Yi ngay fekk Sénégal moom ngay fekk France, moom ngay fekk Allemagne, moom ngay fekk Amérique, moom ngay fekk Chine, moom ngay fekk Inde, moom ngay fekk juróomi continent yépp. 550 millions kilomètres carrés yi nit ñi dëkk ci kaw suuf, garab yi ngay fekk fii moom ngay fekk yépp. Garab yi fi la ko nit ñi fekk, fi la koy nit ñi ba. Wa qadara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan lissaa'iliin. Garab yi Yàlla ko fi saxal. Fii nga gis na ku toog ñu naan docteur la wala tubaab la, mu naan garabi wolof, te xamul moom li mu naan moom garabi wolof rek wax na loo xam ne wérut. Garabi wolof amut, garabu cosaan moo am. Te garab yi ñuy fajoo ci hôpital yi àdduna bi yépp nekkul naturel, te jëluñu ko min xayri madda, maanaam fabriqué wuñ ko sans matière. Ah kay, dafa am ci lu mu jóge, la mu jóge ne duñ la ko wax. Bu tey garab gooy dem ku naan la bul jël garab wolof, te moom doom ba mu lay bindal wala sirop ba mu lay jox, buñ la waxoon lañ ko liggéeyee bootul mi ngi sa tooli bàyyi, maanaam yaa ngi ci tool, mi ngi tool yoo xam ne sa bàyyee ko moom, wala suuf soo xam ne say maama ko moomoon, ñu liggéey ci ay garab nag jox la ko, ne la nag garab yow moom bu ko laal. Te aspirine bi ñu la jox wala nivaquine bi ñu la jox wala sirop bi ñu la jox wala piqûre bi ñu la piqûre, garab yañ ko liggéeyee yaa ngi koy romb bët bu set. Ñoom ñuy doxal seen commerce, bàyyi loola sa cosaan yow. Te dawaaw kullu maridin bi xaqaaqiiri ardihi, loolu moom la ñoom Ibnu Sina waxoon, ñoom la ñoom Farabi waxoon, Al Yunus moom la waxoon, Ibnul Haysam loolu la waxoon, Al Bayruni loolu la waxoon, Xawaarismi loolu la waxoon, Farnas loolu la waxoon. Ñoom ñëpp nga xam ne ñoo jàngal européen yëpp, Ibnu Xaldun loolu la ñu waxoon. Mooy nit li koy faj mooy gàncax gi sax ci réewam, mooy li koy faj, mooy li koy dundal, amut la neen. Baneen ba ca des mooy ñu ne la xob sàngam wala reen sàngam wala sunguf sàngam day joxe ay rein. Danga koy dégg ñu koy wax ci nit ñi, docteur yi ñeneen, day yàq ay rein, day yàq ay goan. Xoola wax ju juunu joodu. Xob dangay lekk ceeb di lekk cere, ñu ne la xob day joxe rein. Nga xam ne ñoom sax xàmmeewun cër buy reesal ak xamun sax ci doomu aadama ban cër mooy reesal. Xamuñ ne am na ci doomu aadama yenn cër yi aw ñam du fa yegg, naan du fa yegg, deret rek a fay dem. Rein deret doo nga fay dugg, lu dul deret mënut a dugg ci ay rein. Nit ki lim lekk, mbàq gi ak butit yi ñoo koy reesal togg ko. Lu fay bàyyikoo ci yooyu rek deret lay, imaam mu nekk deret, imaam mu nekk ay dem àll. Waaye dara lu nit di naan mbaa mu di ko lekk mu génn butit yi mbaa mu génn mbàq gi te nekkul deret baa ay dem àll amut. Lépp lu génn ci butiitu nit ñi, butiitu nit wala mbàq gi, lépp lu fay bàyyikoo rek deret lay doon baa ay dem àll. Balaa dem ci benn organe moom deret rek lay doon. Butit ak mbàq ñooy reesal. Lépp loo naan baa nga lekk ko ñoo koy togg def ko deret. Yi war a yaram war a jariñoo lenn ñu def ko ay dem àll mu jaar ci butiitu kolon gi génn. Luy génne ci mbàq ak butit rek imma deret imma ay dem àll. Su doonee deret nag lay war a dem ca res wa dem ca res wa, la war a jaar ca gàddaam ba jaar ca gàddaam ba muy pancréas bi, li war a jaar ci rein jaar ci rein, mais cër yooyu lu fay dem deret lay doon. Ndox du fa yegg, garambaay du fa yegg. Loolu ku koy wax ba noppi nag ñu ne kooku mooy faj, da ngay dégg ku koy wax ba noppi ñu ne mooy faj, ñu ne moom ab docteur la. Waaw, ñu jël xobi nebedaay yi muy saab-saab bi, jël yeneen xeetu xob yi yëpp, yeneen sunguf yi yëpp, ñu ne boo ko lekkee day dem ci rein. Fan la fay dem? Foofu deret a fay dem. Deret jooju dafa am yu koy composé, dafay am luy composé deret yi, hormone bu nekk ak la muy doxal, cellule bu nekk ak la muy doxal. Waaye rein, xol, res, sunguf du fa dem, ndox du fa dem. Lu nekk matière ndox déedéet, deret moo fay dem ak yi composé deret ñooy dugg foofu, ak bactéries yu baax yi baa mu nekk bactéries yu bon. Waaye da ngay lekk sunguf mu dem kalu fenn, Amut ci àddina. Loolu ku koy wax waroo tiim nit di ko faj, te loolu moo fees dellu suñu réew mi. Waa léegi paracétamol du garambaay, aspirine, xeeti doom yi ñuy xóoyal yépp di ko naan ci àdduna bi yépp garambaay la, te nu koy naan. Waa garambaay googu moom ana kon xanaa kon fan lay fàtt moom? Mel ni nit ñi dañ dul xalaat, jàppe sénégalais yi wala africains yi ay dof yoo xam ne seen xel yi daa doxut wala dañ dul xalaat. Ne la sunguf si moom day dugg fàtt sa rein yi ba noppi jox la aspirine, jox la paracétamol, te seen doom yooyu ñu la jox xam nañ ne am na yàqu-yàqu. Mooy docteur yépp xam nañ ne paracétamol day yàq foie, ba noppi ñu bàyyi ko ci dëkk bi, nit ñi di ko naan, di am problème mu hépatique, seen récit di yàqu. Nit saa bu consommé paracétamol bu bari rek foie bi yàqu, te loolu ñëpp xam nañ ko, waaye doo dégg ko nga mukk, doo jël ñu jël ci benn décision ci wala ñu génne benn doom di ko naan ay at, ñu xëy ne bu kenn naate doom bi ndax day joxe jalis wala day joxe cardiaque wala day yàq nangam. Bët bu seen ngeen dégg ñu def communiqué, doom sàngam bu ko kenn jëlati. Te avant ñuy wax loolu dugal nañ ko ci réew mi, mu jaar ci hôpital yi, jaar ci clinique yi, jaar ci pharmacie yi, nit ñi naan bay bëgg dee, ñu xëy ne bu ko kenn naanati ndax day yàq nangam. Exemple rek, par exemple ñëpp xam nañ ne koy consommer lu bari problème mu foie nga yam, ba noppi ñu bàyyi ko ci dëkk bi. Kon liy yàq xam nañ ko, waaye dañ ko bàyyi ne dem jël yoo xam ne nag dara nekku ci nag, wut ay nit ne ñoo jàng tubaab, wut ay nit ñoo xam ne dañ naan ñooy ay docteur, ñu taxaw di ko wax ba noppi ne ñooy faj. Te li xam-xam d'accord mooy bépp garabu chimique bu ko nit kiy jël lu bari da koy jox prostate, day yàq ay organe. Loolu moom waxuma Sénégal, dama ko jële Sénégal moom du ma ci wax dara ndax loo ci wax rek muy aw aj. Waaye bu dee boo demee ci réew yi, boo gëstoo da ngay gis ne dañ lay xamal ne la cancer ak li ciy faatu lépp faatoowul ci jëmmi tawat si, garab yi leen di jox mooy problème bi. Mounjaro bu yëgutoo mbaay matagul at ci Angleterre, nga xam ne mooy piqûre boobu nga xam ne moom lañ jox ñi jabet. Mounjaro boobu léegi dañ koo considéré comme garab guy rey. Te ñaata at la ko àdduna bi naan? Waxuma la Angleterre de, waaye ñaata at la ko suñu africain yi naan, lañ jël piqûre boobu ci wàllu jabet. Te léegi considéré nañ ko totalement ne day yàq, bokk na moom day rayee moom, ba dañ koo génne. Ab xeet la ci piqûre yi nga xam ne ñiy def jabet ñoo ko doon jël, piqûre Mounjaro. Kum neex mën ngaa dem def gëstu yi, kenn xamu nu mu toll. Ana garab yi ñu doon faje soj fii Sénégal? Xëyun xëy ne garab yi bu ko kenn naan ndax day yàq, day joxe nangam ak ñaata doom yi naan ci hôpital yi yëpp garambaay la, dañ koy jox nit ñi ñu naan ko. Pourquoi duñu wax ne day yàq rein? Pourquoi duñu wax ne day yàq foie? Pourquoi duñu wax ne day yàq nangam? Ba pare naa la xob sàngam nag wala reen sàngam wala sunguf sàngam day yàq rein. Xanaa ñiy wax loolu xalaatuñ paracétamol, xalaatuñ aspirine, xalaatuñ niwakirin, xalaatuñ doom yi mag yii Doliprane yi ñu jox nit ñi ay 500 grammes, ay 1000 grammes. Nit fan lay jaar bay naan doomu 1000 grammes? Mais catastrophe boobu ñu bàyyi ko ci réew mi di jox nit muy naan doom boo xam ne 1000 grammes la. Mais loolu ci lan la tege? Li ñuy dund mettiwaay gi ak tiis gi foo ko takk weesu na ko, te kenn jéemu ci dara. Tawat yi di yokk ba pare li ñuy fajoo seer, te li ngay fajoo dara du ci faj. Dànk rek muy metti, ñu jox la dara mu feral metti bi, nga continuer waat, ëllëg mu metti waat di yokk, nga xam ne fajoo woo yow. Dosage rek lan lay jox, mais nit fan lay jaar bay jël ay dosage? Pourquoi? Boo demee ci page OMS, Munasamatu Sihatul Alamiya, Organisation mondiale de la santé, en 2019 bi Covid bi amee, seen page yu njëkk yi ku fa dem da ngay gis ñu bindal la ñiñ jàpp ne ñoom la Covid bi di gën a sonal. Ñu ne mooy lan? Mooy ñi baaxoo jël garabu kër docteur. Loolu moo nga fa, ñoom ñoo ko bind. Dañoo wax ne Covid bi ñi muy gën a sonal mooy ñi baaxoo jël garabi kër docteur yi. Ñoo ko fa bind. Munasamatu Sihatul Alamiya, Organisation mondiale de la santé, mooy OMS. Te bindoon nañ ca suuf ne laajkat, ndax foofu problème mooy bañoon na nit ñi jël laaj, programme bi di yàqu, ñu ne laajkat mënu koo faj waaye day rey bactéries yi, nangam nangam, néewal ko doole. Mais à la fin ca lañ dellu.
Yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku Chine bi nga xam ne fa la mbir yi sosoo woon. Ñoom bi ñuy def déclaration waaye ne éliminé nañ Covid bi ñoom ci seen réew, ne gañe nañ ko. Docteur ñoom biñ koy wax, dañ ko wax ci ay lu leer. Dañoo wax ne li leen ci dimbali mooy garabu cosaan yi lañ jël, séddale ko ci hôpital yi, di ko jox nit ñi. Lañ gis ne ci la soj moomu, grippe boobu tàmbalee deñ. Man maa ngi ak document yi ak dossier yi ba fii ma toog, dama koo denc. Waaw, ñun nag suñu réew yi dañ ñoo delloo ginnaaw. Am réew bu dundewul cosaanam, dundewul culture am, dundewul ay garabam, jàpp ne mën naa dund ci leneen aw nitam, aw askanam wér, mën naa dund ci leneen aw askanam di ànd ak seen xel, loolu moom ay nax la. Nit ku ne jëlal sa responsabilité, yaay faj sa bopp de. Ak dund kenn ku bàyyee nit ci noonu, rawat na koo xam ne wóor na kii day commerce. Buñ la waxoon tey garabi hôpital yii li muy rey chaque année, maara day taali. Waaw, hôpital lu baax la. Hôpital yi tamit tubaab yi sosuñ ko fi, dañ ko fee fekk, dañ leen koo jàngal. Chimie bii tubaab yi sosuñu ko, amul benn garab tey boo xam ne ñoom dañ koo sos, yépp fi lañ ko fekk. As-Saxraawi yi, mbooleem jumtukaay yi ñuy fajoo ci kër docteur, 200 jumtukaay yoo xam ne moo fi sosoon, te moom ba mu faatoog li ëpp na 1000 at. Waaw, te lu mat 200 jumtukaay ci wàllu opéré, 50 termes yoo xam ne yépp arabe la, dañ ko ba tey mënuñu indiwuñ ko ci français bi. Kon nit ñi des nañoo jàng xam-xam dëgg. Amu fi lu bees, dara lu fi bees amut dara. Xam-xam yi ngay dégg yépp, ñu ko sos ñu ngi faatu nañ bu yàgg jëppi junniy at. Dañ koo jël rek nax ko nit ñi. Ñun africains yi ñuy jëfandikoo ñun science, la science propagande boo xam ne mooy lépp luy delloo Afrique ginnaaw. Tubaab yi ci lañuy xëy, ci lañuy gont, ci lañuy saxal ay équipe, indi leen ci suñ réew yi, ñu duñu wax yoo xam ne du dara, nit ñi topp yooya. Moo tax mënuñoo amug wér, mënuñoo am koom-koom. Mais loolu ba kañ? Dañuy toog rek. Guy jëriñu dara, daqaar noonu, sump noonu, aloom noonu, ree ngeer noonu, rat noonu, mbar boof noonu, saab saab noonu, nen nab noonu. Yooyu kon jëriñu dara. Kon lan la ko fi Yàlla defee kon? Te moo ne boo sappee àdduna ci ginnaaw, nit ñi dañoo wéroon, dara jotu leen. Lu ko waral? Lañ doon dunde moo baax. Kon bu demee ba àdduna wér di bari tey, ndax nit ñi duñ taxawaat xool nan lañ mën a def ba dund gi sensé? Ndax nit suy dund ci benn système te jëmale ko kanam, mënta wér, dee dund fan wu gàtt, te yëpp yaa ko teg sa Yàlla moom noppi na, lépp da ko bind, waaye da koo teg ci ay normes, ay système yu leer, ay règle yu leer. Boo ko fi bàyyee nag, ndeem yaa am fulay bàyyi ko fi, sakkantuma ak Yàlla mi la bind. Gis nga, sunna buñ koy wax mooy fàggandiku. Nit dafa war a fàggandiku. Moo tax salaay salaam wax ne attawakkul xaali wal iktisaabu sunnati, fa man daxufa an aali fala yadaaf an sunnati. Wakiilu ci Yàlla biir bi mooy xaal bi ne ci man, mais loolu ñëpp attanuñ ko. Waaye fàggu nag mooy programme ak fàggan ak sabablu mooy sama sunna. Képp koo xam ne foofu ma àgg ci niveau àggoo fa, yow jëfandikoo sama sunna si mooy fàggu, fàggandiku. Xam-xam yi dégg fii yépp nekkul lu bees. Hôpital arabe yee ko jàngal français yi, faj ñoo leen ko jàngal, opéré ñoo leen ko jàngal. Jumtukaay yi ma wax sànq, as-Sahara bi 200 jumtukaay yoo xam ne hôpital yi ba tey ñu ngi koy jëfandikoo, te moo ko fi def. Te kañ la faatu woon? Kañ la faatu woon? Kon lu bees amut. Nit ñi dañ leen di nax, jàngal leen loo xam ne ci école yi lu ci bari foo la, du sax am njàng, ay làkk la. Ñu jàpp ne loolu nag xam-xam la. Déedéet. Mathématique bii ñuy jàng, technologie bii muy jàng, bi ko alxawaarismi di sos boobaak léegi kenn xamul kañ la. Ñu jàpp ne lu bees la. Technique yi ñu wax yépp ci technologie ak avancement bi am ci wàllu électronique beeg électricité beeg avancement yi am ci lépp ci àdduna bi ci wàllu technologie, as-Sahrawi yi moo ko fi def. Nekk lu bees. Dem nañ ba sax ba ci bind, buñ la waxoon tey mbind mi nga xam ne moo wér, nga dar sa gémmiñ. Waaw, alxawaarismi moo fi indi Numéro yi ngay seen, chiffres yi, baat yi, li tàmbalee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ak zéro bi. Loolu du ay français de, ay arabe la. Alxawaarasi moo ko fendi. Waaw, ma nga ca téeréem te gis nga ko ba mu faatoo léegi kenn xamul ñaata téeméeri at la. Kon suñ réew mi ñu nekk am nañ ay gàncax yoo xam ne mën nañoo faj, mais dañ ko fee baax. Li am solo mooy nit ki lépp lu muy jëfandikoo na tege ci xam-xam, mu xam reen bi li muy faj, xam quantité bi mu ci war a jël, xam xob wi li muy faj, quantité bi mu ci war a jël, xam nan la ko war a jële, diir bu gàtt mu faj mu wér. Waaye duñ ko def. Waaw, ñun liñ am ci ay xeetu gàncax kenn mënu laax nu mu toll. Liñ am ci ay xeetu diw yu naturel kenn xamu nu mu toll. Liñ am ci ay xeetu liquide kenn xamu nu mu toll. Waaye yépp ñu bokk fi nag. Sénégal bu njëkk soo masaana bay sa gerte ba noppi bëgg koo segal diw, dañ lay wër jàpp la di nangu machine jàmbur yi. Waaw, di nangu machine jàmbur yi di leen tëj. Buñ nee ba loolu mënatut am, ñu wut ay nit sol leen làkk tubaab, ñu naan diw, ñu naan diwu segal baaxut, tey lekk diwu salade yeeg yeneen diw yi ci marché bi. Ay xool jooju wax loolu léegi fi mu ne nag kenn ñimitu ko wax nag, ndax nit ñi yeewu nañ ci loolu. Waaw, diwu segal baaxut, tey lekk geneen diw, te diwu segal di gerte naturel. Xoolal ni mu baaxee, te boobu yëpp ñi ñuy nax di ko jaay Europe. Boo demee Europe diwu segal nam fa seere wala ci réewu tubaab bi kenn mu nax nu mu toll, te dañoo waxoon ne baaxul nag, di ko jaay di ñu jox ñun diw gu bon. Te amul benn système corps, maanaam benn système yaram wala benn organe ci biir système doomu aadama bu mën a reesal genn diw goo xam ne du naturel. Waaw, diw yi ñuy jënd di ko toggee ceeb ak di ko toggee ndawal ak yépp, nga xam ne loolu moom xam-xam dàqoon na ko. Diw googu moom benn organe mënu koo lijjanti, du foie bi du baneen butit yi sax mënuñu ko lijjanti, ñoom ñuy reesal ak mbax gi. Damaa jële foie bi denc kii bi, léegi feebar yi daal di bari. Ñu am diwu gerte nga xam ne original diw am nañ, mën nañu am diwu olive, nga gis ne ci alxuraan wax ak li ci sallallahu alayhi wasallam jàngale, muy diw gi gën ba noppi barkeel. Sallallahu alayhi wasallam ne dee leen ko lekk, di ko diwoo, di ko naan, ñu ba ko fi, muy diwu olive, huile d'olive bii Yàlla ne dafa barkeel. Yàlla mi bind ñépp xam, jàngale xam-xam, jàngale lépp, ne diw gii, garab gii dafa barkeel, ñu ba ko fi. Benn ngoog. Am nañ diwu sump original, segal su sump ñu toj ko saal boobu am diw. Am nañ diwu buy, am nañ diwu neew, am nañ diwu besaab, am nañ diwu saab-saab. Xeet yooyu yëpp nga xam day am ay saal ci biir ñu am diwam. Am nañ diwu koko, yëpp ñu ba ko fi. Aywa rek, kenn ku mën a lijjanti àdduna bi ni muy doxe, nit ñi am solution ci wàllu wér-gu-yaram. Waxuma Sénégal, dama ko jëlee réew yu mag yëpp ngay dégg. Waaw, al quwwal xusma, la puissance, la pays puissance yi nga xam ne dañoo am doole, fu mel ni Amérique, fu mel ni France, fu mel ni Chine, fu mel ni Inde, fu mel ni France, fu mel ni Angleterre, Allemagne, Russie, réew yooyu yëpp kenn ku mën a indi solution ci nit ñi ni ñu dund ak seen wér di yii te delluwun ci garab naturel amut. Kon jëlee la Sénégal, Américains yi sax xaw nañoo am tuuti ci wet léegi loo xam ne ñoom ñu ngi koy tàmbalee def, mooy di liggéey loo xam ne dañ naan la haasa laysa dawaan wa innama hiya mukammilul xaza, maanaam lii du garab guy faj, dafay mottali njariñ yi nga xam ne moom la yaram yi waroon amee ci lekk yi te ameetu ko ci, loolu lay mottali, waaye nekkul garab. Muy ay doom ñu koy jaay, muy ay vitamine C, muy ay nangam ak nangam yoo xam day dimbale hormones yi, ñam yi nga waroon lekk mu baax, comme lekkatoo ko, ñu wutal la yoo xam day remplir yooyu. Américains yi léegi jàmbaar lañ ci wet googu. Ñun ñu toog rek, ñun am nañ new nga xam ne aw ñamam li ci nekk ci ay vitamine ak i ferñeent mënees la koo wax. Am nañu sump, nga di ko macc muy faj sa tension, di ko régler, nga di ko macc muy wàcce sa suukar, nga di ko macc muy faj sa seere, di reesal sa ñam bi, di rey saan yi, nga di ko macc muy defar sa bopp bi. Ñu wàcc fa sump fële, dem indi tàngal, dem indi chips, dem indi nangam ak nangam, indi ay xeet yoo xam ne ci togg kenn mësu ko ñeme ci àdduna, ñu boole ko ci togg gi.
Am nañ bisaab bu xonq muy wéral xol, di wàcc aw tàngoor, di segg am saw, di dox sa digganteeg lii tax jabet man laa rey, muy bisaab bu xonq, ñu ba ko fi dem wuti ay Coca Cola, wuti ay naani gaz, teg problème gën a teg. Am nañu saab-saab ngën gi garab, ñu ba ko fi, nga xam ne xobam yooyu, doomam yooyu, lim man ci nit kenn mënu ko mës koo gis. Am nañu mbar boof, ñoo ay milliers garab yoo xam ne am nañu caxat séng, am nañu óol, am nañu dànq, am nañu madd, am nañu ditax, am nañu déem. Xoolal loolu, déem, déem moom laneen la. Am nañu buy, nga xam ne doo indi genn naan ci àdduna gu buy gënut, gu buy gënut. Xoolal buy ni mu mel ci yaram, nga xam ne sax waxuma la moom, waaye xeeti furu yu baax yi sax buy leen gën, ñu ba ko fi. Waaw, boo doon wàññi garab yooyu, jëleel naa nag wàllu ñax yi moom, ñax yi moom du ma ci dugg ndax loolu moo gën a yéeme. Ñax yi sax Sénégal te am njariñ yépp ñu ba ko fi nag, jàpp ne mën nañoo am ak wér wala mën nañoo dund dund gu yàgg gu normal, kooku mënta nekk. Du Sénégal, du Afrique, du Europe, du Asie, du Amérique. Coow lay gën a bari rek, waaye solution mënta am te doomu aadama delluwut ci li koy dundal ak li koy faj. Te moo ne xam-xam bi doy na sëkk nag, ndax fii loo fi gis tey ñu koy jàngale ci àdduna, ñaan dañ ko moderniser. Xam-xam bi mi ngi fi woon depuis lépp junniy at. Waaw, lu ëpp junniy at amul fii nit mënu fi wax benn xam-xam tey bu ñuy jëfandikoo ci àdduna lu dul ne ña ko bindoon waxoon ko bañ faatu rek mën a junniy at. Nit ñi jàpp ne lu bees la nag. Mooy li ma waxoon sànq ci ginnaaw, sooy wax ci wàllu électronique, wàllu technologie, ñi ñi jàpp ne dafa nekk lu bees, déedéet, fekk na téere yi koy jàngale ñi ngi fi. Soo waxee ci wàllu astronomie, ñu jàpp ne lu bees, déedéet, ñi ko jàngale bañ mën koo jëfandikoo tey, téere yaa ngi fi, ñi ko defoon ëpp nañ junniy at. Loo fi gis rek, tubaab yi tey am nañ ci seen bibliothèque yi ay xeet yoo xam ne buñ la ko wanoon danga naan lii nan la mën a nekk, li ñuy jàpp ne 2025 la nekk te woote ba mu amee léegi ëpp na junniy at ci xeet bépp xeet bu ñuy jëfandikoo. Kon solution mënta am te doomu aadama yi delluwun ci dund gu naturel. Ni nga xamee ne yeneen mbindeef yu mel ni doomu aadama mënta am mukk di mel lu lépp robotaar yi ñuy fabriqué yëpp lañ cay defa ko su néew muy nuru lu yéeme, doomu aadama ko ca def. Kon doomu aadama mi ko def moo yéeme. Ni nga xam ne yeneen mbindeef mënuñoo am yu mel ni nit di dund dund gii, di am ay soxna, di am ay kër muy normal, nga xam ne dara dugg ci, naka noonu lépp noonu la mel. Doomu aadama munta am dund gu gën garab, munta am fajukaay yu gën garab, yu gën gàncax. Dara kenn mënu fee ne dund gu wuutu ndawal gu wuutu ndawal yi, ni foie original wuuteeg foie fabriqué yi ñuy def, nga xam ne boo ko lekkee mu yàq sa biir bi. Foie yi jóge ci xar yi ak nag yi ak bëy yi naturel, xoolal ni mu gëne foie yi ci des. Lépp noonu la mel te ñépp ko xam nag, mais dañ ko fee ba. Kon nañ dellu ginnaaw ci buñ bëggee am ak wér. Yàlla moom noppi na, waaye lépp da ko programmé. Te Yàlla nag dara safu ko, lépp loo bàyyi noonu mu bakk noonu. Waaw, yërëm gi mu yërëm nit ñi, mbindeef yi, tax na mu defal leen moyens yépp, lépp disponible. Doomu aadama yi nag ñoo dul jàng, ñoo dul gëstu, ñoo dul jéem a nekk ci lu leen di jariñ, ba noppi nag bëgg a wér. Tey wér a ngi réer mër ci àdduna bi. Ñi fi jéem a am ko su wér ko su néew dañoo dellu ci garab yooyu, di dunde gàncax, di fajoo gàncax. Lii rek la. Te tubaab bi ñoom léegi sax ñi ci tàmbalee dellu yeewute. Léegi ñi tàmbalee defal ay pharmacie traditionnelle ci seen réew yi. Am na France, am na Espagne, am na Amérique, am na fépp léegi. Di jëmbat garab yi di dellu. Ñun su xoolal suñu Sénégal gi, jéemuñ ci dara. Yu bëri fexe nañ ba jàpp ne mënta nekk, fekk mën naa nekk. Sénégal garab yëpp mën na fee sax, mais dañ ko banoonu. Jàpp nañ ne fi mu ne xeetu fuur yu bëri wala xeet yu bëri mënu fee am, te fekk ne suuf si nangu na gàncax yëpp, mais dañu ko gëmloo woon. Te xoolal gàncax ni mu baaxee garab, mais dañ cee dellu ginnaaw. Xam naa daal yëpp mënuma koo tegalee wax, waaye daal li ëppoon solo ci wax yi ñu xam ne bépp xeetu feebar ku naan la amul garab, kooku jàngagul, dalagul baax, dafa war a jàngi.
Képp ku naan la feebar sàngam mënee su koo faj, kooku xamul, dañ ko war a xamal, war koo jàngal. Waaw, ndax fi saase wax na lu wuuteeg alxuraan, wax na lu wuuteeg njàngalam yonent bi, wax na lu wuuteeg science bu wér. Dafa topp science individuelle boo xam ne benn waaye ko téye rek, wala yenn ay groupe ko téye rek, wala ay association di ci commerce ci nit ñi, mu topp yooyu moom gëm loola. Tawat yépp ay wér, tawat yépp am ay garab. Lii rek mooy wax ji. Bëgg na ma.